الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، mbokk yi, ginnaaw sant sunu Boroom subhanahu wa taala, jullee ko sëlmal ci ab yonentam, ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñu amal téere bi di sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha, lil allaamati al-muhaddith al-shaykh Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu taala. Tey bi iznillah dañuy jël xët wu yees, te mooy lu aju ci at-tashahhud. At-tashahudu mooy taaya, taaya bi ñuy def ci julli. Ñu tàmbalee ko ci at-tashahhudul awwal. At-tashahhudul awwal te mooy taaya bu njëkk bi. At-tashahudu al awwal, taaya bu njëkk boobu ci julli, dafa bokk ci waajibaatu salaa, wartee fi julli. Xam ngeen ni julli dañ koo séddale ci ay xaaj, ci ay ponk, ay waajibaat ak ay sunan. Bi ñuy bëgg a tàmbaleeg yéen dafay dugg ci waajibaat, maanaam ci wartee fi julli. Bu nee waajibaatu salaa, wartee fi julli moom buñ ko waxee mooy su manqué ci julli gi am na lu mën a taxaw taxawaayam, liñ tuddee sujoodu sahw, maanaam sujood boo xamante ni boo ko defee, wala ñaari sujood yoo xam ne boo ko defee mu taxaw taxawaayu waajib boobu. Wuteeg ar ruknu, ponk moom ci julli indi rek. Amma as sunan, sunna yi moom bàyyi ko ci julli gi du tax mu jeexital ci julli gi, waaye indi ko ci julli gi day tax julli gi gën a mat. Kon at-tashahhudul awwal bi ñu bëgg a tàmbaleeg yéen min waajibaati salaa, ci warteefi julli la bokk. Li tax nag ñu tuddee ko at-tashahudu mooy ñaari baatu seede yi da cee rot, mooy ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ñaari baat yooyu ci ñëw moo tax ñu tuddee ko at-tashahudu. Kon ci loolu ñu tàmbale ak yéen bi iznillah, tàmbale ko ci toogaay bi, mooy jalsatu tashahhud, mooy toog bi ngay toog nag pour taaya. Ndax taaya kenn du ko def ci taxawaay, kenn du taxaw di taaya, kenn du rukoo di taaya, kenn du sujjóot di taaya, waaye yaa ngi koy def ci toogaay. Qaala rahimahullah, looloo tax mu ni summa kaana sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yajlisu littashahhudi ba'da alfaraagi min arrakaati athaniya. Nee na summa topp ca, kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallama yajlisu daan toog littashahhudi, littashahhudi ngir taaya, ba'da alfaraagi gannaaw bam pare, min arrakaati thaniyati ci ñaareelu rakka. Waaw, atashahhudul awwal mooy taaya bu njëkk, mi ngi am ci ñaareelu rakka ci julli goo xamante ni jullig ñeent wala jullig ñett. Ci misaal, jullig tisbaar dafay am ñaari taaya. Bu njëkk bi dañuy tuddee at-tashahhudul awwal, wala ñu koy tuddee léeg-léeg at-tashahhudul awsat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy julli, julli goo xamante ni bu daan julli boog julli goo xamante ni jullig ñeent la wala jullig ñett, Su ñëwaan ba ci ñaareelu rakka bi, bu masaana pare ci ñaareelu rakka bi, nee na yajlisu lit tashahhud, dafay toog ngir taaya, dafay toog ngir taaya. Mu ne fa ida kanat alsalaatu rakaatayni ka subxi, su fekkee nag julli gi dafa nekk ñaari rakk, ka subxi, mel ni jullig suba, nee na jalasa muftarishan, jalasa muftarishan kama kaana yajlisu bayna sajdatayn. Nee na bu fekkee julli gi jullig ñaari rakka la, comme jullig suba, jullig suba ñaari rakka la, nee na boobaa jalasa muftarishan, dafay toog toogaay bi ñu tuddee jalsatul iftirash, kama kaana yajlisu bayna sajdatayni, comme ni mu daan toogee ci diggante ñaari sujjóot yi. Weesu woon na ci jotaay bi weesu ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci diggante ñaari sujjóot yi dafa daan def li ñu tuddee al iftirash, te mooy nga lal sa tànkub càmmoñ bi toog ci, daal di sampu tànkub ndeyjoor bi, nga jël sa baaraam yi tànki ndeyjoor yi jubale ko fan? Al qibla, penk. Lii mooy al iftirash. Joxe woon nañ misaal bi ci jotaay bi weesu. Kon su fekkee jullig ñaari rakka la, comme jullig suba, noonu lay toogee comme ni muy toogee ci diggante bayna sajdatayni. Waaye bayna sajdatayni tamit waxoon nañ ci jotaay bi weesu, dagan na foofu ñu def fa lu dul al iftirash, te mooy al iqaa, mooy bayna sajdatayni, mooy samp sa ñaari tànk yi nii toog ci kawam ci diggante ñaari sujjóot yi. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana ko def axyaanan, comme niñ ko weesu ci jotaay bi weesu. Waaye nag léeg-léeg mu bàyyi ko def liñ tuddee al iftirash, waaw, toog ci tànkub càmmoñ bi samp bu ndeyjoor bi. Loolu tamit toogaay la tuddee al iftirash, daana ko def bayna sajdatayni. Waaye bu yegsi waan ci taaya, taaya boo xamante ni julli gi julli ñaari rakka la, maanaam benn taaya rek la fa war a taaya, toogaay boobu lay tooge. Su fekkee julli gi dafa am ñaari taaya, at tashahhudul awwal mooy taaya bu njëkk bi tamit noonu lay toogee, mooy toogaay al iftirash. Mu ni moo tax mu ni wa kadalika yajlisu fi tashahhud al awwal, waaw, min althulathiyati aw alrubaiya. Min althulaathiya, jullig thulaathiya, masalan julli salaatul maghrib, julli ñett la, kon am na ñaari taaya. Taaya bu njëkk bi dafa daan toog toogaayu iftirash. Naka noonu jullig ñeent, ci misaal jullig gee gi nekk sunu kanam, jullig ñeent la, dafa am ñaari taaya. Taaya bu njëkk bi tamit toogaay woowu lay toog. Kon laa yajuuz, du dagan ci at-tashahhud, moo xam bu al awwal wala al axir, ñu toog toogaay al iqaa, loolu laa yajuuz. Bi misaal da ci am solo. Al iftirash mooy nii. Mooy da ngay lal tànku càmmoñ, toog ci samp bu ndeyjoor. Lii mooy iftirash. Lii dañ koy toogee toogaayu diggante ñaari sujjóot, des na ko toogee. Naka noonu ci taay bu njëkk bi tamit, julli goo xam am ñaari taay, taay bu njëkk bi nii lañuy tooge, waaw, nii lañuy tooge. Li ko wutale diggante ñaari sujjóot foofu may na la léegi rek ak yaa nga toogee diggante ñaari sujjóot, mais bu dee taaya may ñu la nga toogee ala iqa may ñu. Loolu mooy seen différence ñoom ñaar. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la.
Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su masaana toog pour taaya, dafa daan toog toogaay boobu, te mooy taaya bu njëkk bi, dafay toog toogaay boobu. Naka noonu daana ko toogee léeg-léeg diggante ñaari sujjóot. Nee na wa amara bihi almusii salaatahu fa qaala lah fa ida jalasta fi wasati alsalaati fatma'in waftarish faxidaka alyusra thumma tashahhad. Nee na wa amara bihi, nee na moom la digaloon kenn almusii salaatahu, fa qaala lahu, mu daal di koy wax alayhi salaatu wassalaam ni ko fa ida jalasta, soo toogatee, fi wasati salaa, fi wasati salaa mooy ci diggu julli gi, c'est-à-dire julli bu fekkee dafa am ñaari taaya, toogaay bu njëkk boobu dañ koy tuddee at tashahhudul awsat, mooy taaya bu diggu doomu. Moo tax mu ne ko fa ida jalasta fi wasati salaa fatma in, na nga dal, na nga dal, waaye waftarish, waftarish, jox ko ndigal ni ko na nga toog toogaay bi ma joxe misaal sànq, na nga toogee noonu. Waftarish faxidaka al yusra mooy na nga lal sa tànkub càmmoñ bi, waaw, lal sa tànkub càmmoñ bi, toog ci sa kaw lupp bi, talal tànku càmmoñ bi, toog ci kawam. Gannaaw nga mu ni ko thumma tashahhad, waaw, topp ca nga taaya, topp ca nga daal di taaya. Mu ni wa qaala Abu Hurayra radiyallahu anhu nahaani xalili sallallahu alayhi wa sallama an iqaa'in ka iqaa'i alkalbi, wa fi xadiisin axar kaana yanha an uqbati shaytaan. Mu ne Abu Hurayra nee na radiyallahu anhu tere na ko, maanaam xaritam bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko an iqaa, muy def li ñu tuddee al iqaa ka iqaa il kalbi. Waaw, al kalbu dafay def li ñu tuddee al iqaa. Iqaa boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ko tere ci julli, daf ko tere ci julli ba mu des benn iqaa dong, te mooy bi ñu joxe misaal léegi, boobu sax na ci bayna sajdatayn. Kon daf ko tere ci julli, xatta iqaa boobu noonu ñu wax ni sax na ci julli, daf ko tere fi tashahhud, ñu def ko ci taaya, maanaam ñu toogee noonu ci taaya. Moo tax Abu Hurayra ni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon na leen tere al iqaa, ñuy toogee toogin woowu ci julli. Ci beneen xadis mu ni kaana yanha an uqbati shaytaan. Waaw, day tere, doon na tere moom alayhi salaatu wasalaam uqbati shaytaan, mooy shaytaan tamit ni alkalbu wal qirdu, te mooy toog samp ñaari tànk yi, toog ci toogukaayam, jël ñaari loxo yi desandu ci, noonu lay tooge, laanatullahi alayhi. Kon yooyu yëpp daf ko daan tere, rawatina ci at-tashahhud al awwal wal axir aydan, ndax toogaay boobu dafa am toogaay spécial. Maanaam bu dee al awwal, tashahhud al awwal, am na ni ñu toogee, naka noonu bu fekkee tashahhudul axir, fekkee jullit ñett la wala ñeent, am na nu ñu tooge. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon at tashahhud dañ ciy tere al iqaa ak bu mën a doon nag, rawatina bi nga xam dañ koo tere ci mboolem julli, fi tashahhud wa fi gayrihi. Waaw, am na iqaa boo xam ne noonu dañ koo tere ci mboolem sa julli, laa fi tashahhudi wala fi gayrihi. Am boo xamante ni moom jaiz fi salaa, yaani thabit, waaye des koo tere fi tashahhud, doo ko def. Te njuumte loolu da nga koy gis ci ñenn ñi ñuy julli di toogee toogin woowu, di ko def, di ko def xatta fi tashahhud.
Noonu nañu tooge. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ko tere, daf ko tere. Nee na wa kaana ida qacada fi tashahudi wadaca kaffahu alyumna ala faxdihi, wa fi riwayatin rukbatihi, rukbatihi alyumna, wa wadaca kaffahu alyusra ala faxdihi, wa fi riwayatin rukbatihi alyusra baasataha alayha. Nee na wa kaana, nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam, ida qacada, su masaana toog, fi tashahud, ci taaya, nee na wadaa, dafay teg kaffahul yumna ala faxidihi, ala faxidihi. Nee na dafay jël kaff bi, al kaf, nee na mu teg ko ci al faxd, te mooy luppam. Day jël loxo ndeyjoor bi mu teg ko ci luppu ndeyjoor bi, naka noonu jël loxo càmmoñ bi mu teg ko ci luppu càmmoñ bi. Hada huwa al asl, loolu mooy cosaan ci al wad huna, mooy su toogaan moom alayhi salaatu wasalaam dafay jël ñaari loxo yi mu teg ko ala al faxd, ci lupp yi. Hada huwa al asl. Waaye nag léeg-léeg mu barastiku ñëw ba ci bëti óom yi. Ñaari yëpp sax, axyaanan huna wa axyaanan huna, alayhi salaatu wasalaam. Kon léeg-léeg mu teg ko ci alfaxz, léeg-léeg mu wàcce ko ñëw ba ci arrukbatayn. Nee na wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yadau xadda mirfaqihi al ayman ala faxdihi al yumna. Qaala almusannifu rahimahu llah fi alhaamish: wa kaanna almuraada annahu kaana laa yujaafi mirfaqahu an janbihi, wa qad sarraxa bi zalika Ibnu alqayim fi zaad. Nee na wa kaana yadau xadda mirfaqihi al ayman ala faxdihi al yumna, mooy daawul def liñ tuddee al mujaafa fi hadihi al jalsa, te mooy écarté loxo yi, écarté loxo yi, daaw ko écarté, daawul def nii bu mosaan teg loxo yi ci, moo xam da koo teg fil alal faxdayni wala ci alal rukbatayni, daaw ko def nii, comme niñ ko rombee fi sujudi wa rukuu, fi sujud wa rukuu, loolu daaw ko def alayhi salaatu wassalaam. Nee na wa naha rajulan wa huwa jalisun muctamidun ala yadihi alyusra fi lsalaa, fa qaala: innaha salaatu alyahud. Wa fi lafdin: la tajlis hakada, innama hadihi jilsatu alladina yucadabuun. Wa fi xadiisin axar: hiya qicdatu almaghdubi alayhim. Nee na wa naha rajulan, dafa tere woon benn waay, wa huwa jaalis, fekk mi ngi toog, muctamidun ala yadihi alyusra, jafandiku ci loxo càmmoñam. Waaw, jafandu ci loxo càmmoñam, fi salaa, fekk mi ngi ci julli. Fa qaala, mu daal di wax moom alayhi salaatu wassalaam: innaha salaatu alyahud, lii de jullig yahudi la, yahudi ñooy jullee nii. Mu ne wa fi lafdin, ñëw na ci beneen waxin, mu ni moom alayhi salaatu wassalaam: laa tajlis hakada, mu ni ko bul toogee nii, bul toogee nii, innama hadihi jilsatu alladina yucadabuun, lii tooginu ñu ñuy mbugal ca sawara, waliyaadu billah, bul toogee noonu. Mu ne ñëw na ci beneen xadis, lii de mu ne ko hiya qicdatu almaghdubi alayhim, lii tooginu ñi ñu meralen, te mooy alyahud. Alyahud, toogin woowu mooy wan toogin? Mooy yaa ngi toog nii, nga jël sa loxo bi def ko nii, yadul yusra, teg ko ci sa ginnaaw. Haadihi jalsa Dañ ko tere fi salaa, fi xeyri salaa. Waaw, ci li gën a wér mooy waroo toog def nii ci julli li, waroo ko def aslan sax. Waxuma la nekk bi nekk tooginu al yahud fi salaa, mais aslan waroo def nii ci julli. Waaw, su fekkee dangaa toog di taaya wala sax taaya ko, sa loxo yi fi mu war a tege mooy ci lupp yi wala ci bëtu óom yi. Beneen bi mooy loxo yi dañu war a jublu fan? Al qibla. Yaa ngi waroo def nii comme ñenn ñi ñu koy gisee def nii. Waaw, am ñoo xam ne moom Allah yahdihim, rubbama la yaarifuun, xamuñu, c'est-à-dire xamuñu jullin bu wér. Moo tax yaa ni melokaan bu ne di nga ko gis ñu koy julle, te julli bi dañ ko sas julleem googu mu daal di ci roy ak yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon yow boo toogee, sa loxo yi war na dem fenn fudul fi ñu la ko tegoo, teg ko ci say lupp wala nga teg ko ci say bëti oom. Kon bul def nii wala nga def nii wala nga def nii wala sax nga teg ko ci suuf. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere ci julli. Kon looloo tax mu ni woon waa jëm gisoon mu def ko mu def noonu boog, mu daal di ko koy tere, ni ko lii tooginu al yahud la ci seen julli. Kon ñu jàngee ci axaadiis yi ñu weesu, kon at tashahhud al awwal dafa am nu ñuy tooge, dafa am nu ñuy tooge. Kon yow du noo ko sentir rek noonu ngay tooge, waaye dafa am toogin wooy toog, te mooy tooginu al iftirash, tàllal sa tànku càmmoñ bi toog ci, daal di samp bu ndeyjoor bi, nga jël sa catu baaraam yi, baaraam yi tànk ndeyjoor bi, nga daal di koy jëbale, daal di koy jubale alxibla. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci toogaay boobu. Léegi ginnaaw ba pare ci loolu, mu ñëw ci taxrikul al isbai fi tashahudi. Taxrikul isbai fi at tashahud mooy nag gannaaw ba nga toogee pour taaya, gannaaw ba nga toogee pour taaya, sa loxo yi, joxe naa misaal sànq fi nga ko war a teg, fi nga ko war a teg. Waaye dafa am benn ci ñaari loxo yooyu beneen melokaan bu mu war a am ci toogaay boobu, te mooy loxo ndeyjoor bi. Loxo ndeyjoor bi boo ko tegee ci sa lupp ba noppi, dafa am noo koy tegee bu fekkee da ngay taaya. Bii da nga koy teg càmmoñ bi, da nga koy teg dajale ko, doo ko teqale, dajale ko, teg ko, jubale ko penku. Mais bi ci des moom dafa am melokaan bu mu war a tegoo fekkee da ngay taaya. Waaw, fekkee da ngay taaya. Pour ñu dégg tarjama bi faaw ñu xam loolu, te mooy taxrikul isbai fi tashahhud, parce que taxrik mooy yëngal, al isba mooy baaraam, fi tashahhudi ci taaya bi ngay taaya. Kon qabla taxrik loxo bi nan la war a mel? Loxo bi mu war a mel mooy loxo ndeyjoor bi da ngay ngëb alxinsur binsur wal wusta, da nga koy ngëb, nga jëlal ibham nga teg ko ci kaw, nga teg ko ci ban? Al wusta. Nga daal di lan joxoñ as sabbaaba wala sabbaaxa, nga daal di koy joxoñ. Léegi nag boo ko joxoñee, taxriik bi nag doog a ñëw. Kon taxriikul isba, kon baaraam bii nañuy yëngal pour ñu dégg tarjama bi. Taxriikul isbai fi tashahudi ci taaya.
Bu la neexee nga teg ko ci al wusta, bu la neexee nga def lu ñu tuddee xalqa, mooy wërngal. Waaye bii moom day des fam nekkoon ba léegi, te mooy joxoñ bi. Dinañ ci ñëw léegi buñ ci yegsee, am na xadiis yu ci ñëw, dinañ ci jaaraat. Kon loolu mooy taxriikul isba'i fi tashahhud, mooy yëngal sa baaraam ci taaya bi ngay taaya. Waaye yëngal boobu, boroom xam-xam yi am nañ ci ak wuute, donte al musannifu rahimahullahu taala li mu tànn mooy yëngal baaraam ci taaya lu sax la, lu sax la ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Am na ñu dàq sax bi ci xadiisul Bara, xadiisu Zubayr, riwaaya bi ñëw ni wa kaana laa yuxarrikuha. Al imaam al Albani rahimahullahu taala xadiis boobu da koo tadifal, donte dinañ ci ñëw ci kanam. Mais am na ci borom xam-xam yi ñu gisul yëngal boobu. Am ñoo xamante ni gis na yëngal gi li ko tàmbale ci njëlbeenu taaya gi ba ni ngay jeexale sa taaya. Am ñoo xamante ni maanaam tuxarrikuhu aw tuxarrikuha fi baad al alfaadi duna baad. Am ñoo xam ne dañoo gis ni baaraam bi fi nga koy yëngalee mooy fi baad al alfaad, yenn rek ci baati taay foofu nga koy yëngalee, mais yeneen yi doo ko yëngal. Am ñoo xamante ni moom da nga koy yëngal ci mbooleem baati taay, ñu ko tàmbalee taay ba ni mu jeexee. Te al musannifu ci ñooñu la bokk rahimahullah. Kon li ma ta xam rek mooy lu sax la, yëngal baaraam ci biir julli lu sax la, wuuteeg ñi koy dàq. Te dinañ ci ñëw ci kanam ci biir téere bi. Al musannifu rahimahullahu taala taxaw na ci, am wax jum ci indi. Kon wuute la ci borom xam-xam yi, ñii dàq ko carrément, ñii saxal yëngal gi, ni fii nañ war a yëngalee, fii kenn waru fee yëngal. Bu fekkee ci ñu mujjee ñëw, ku mel ni Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala, moom dafa gis ne ak taxriik muy yëngal gi fi muy amee mooy ci bépp jumla du'aiya, maanaam bépp jumla boo xamante ne dafa nekk ñaan ci biir taaya. Masalan, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahma, hadi jumla du'aiya, maanaam baat yooyu ay ñaan la. Min huna tuxarrik, foofu da ngay yëngal. Assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalaamu alayna wa ala ibadillahi alsalihin, allahumma salli. Maanaam baat yooyu ba ni ngay yegsee ci muslu gi ngay muslu ci ñeent yi ngay muslu ci ñeenti mbir yooyu ci biir julli, foofu yépp da ngay yëngal. Même gannaaw gi sax, ñaan boo indiwaat ci gannaaw loolu da ngay yëngal sa baaraam. Moom loolu la gis, moom loolu la gis ci masala bi. Amma cheikhu rahimahullahu taala, moom dafa gis ni li tàmbale taaya bi ba fi mu jeexee tuxarrik, ngay yëngal sa baaraam. Parce que ñu wax ni taaya ci boppam lépp ñaan la, ndax ñaan dañ koy séddale ci ñaari anam, ñu tuddee du'aa masalatin wa talab wa du'aa tamjidin wa ta'zim. Te ñaar yooyu moom la taaya bi amee fii du'aa masala wa talab, naka noonu du'aa ta'zimin wa tamjid. Kon mën ngaa tàmbalee attaxiyaatu lillah di yëngal sa baaram ba ni ngay paree taaya pour sëlmal. Ala kulli xaal, masala xilaafiya, mais téere bi ñuy jàng ni moom al musannif rahimahullahu taala li mu tànn mooy hadihi sunna thabita an nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaw, wuuteeg ñi nga xamante ni dañ koy jam di ko dàq. Bu ñëwee ci biir ahadis yi mu rotal dina gën a leer ak taaliqaat yi nga xamante ni def na ko rahimahullahu taala. Kon taxriikul isba'i fi tashahudi mooy yëngal nag sa baaraam boobu ci biir taaya bi.
Mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yabsutu kaffahu lyusra ala rukbatihi lyusra. Waaw, mu ne wa kaana, nekkoon na, sallallahu alayhi wa sallam, yabsutu, daan tàllal, kaffahu lyusra ala rukbatihi alyusra. Kon kaffahu lyusra mooy bii daf koy tàllal ci tànkub càmmoñam bii. Waaye wa yaqbidu asaabia kaffihi lyumna kullaha. Waaw, waaye mu ni bu fekkee baaraami loxo ndeyjoor bi nag moom dafay ngëpp lépp, daf koy ngëpp. Waaye wa yushiru bi isbaihi allati tali l ibhaama ila alqiblati. Waaye mu daal di joxoñ baaraam bi nga xamante ni tali al ibham mooy bii as-sababa. Nee na da ko daan joxoñ ilal qiblati, jëmale ko fan? Jëmale ko penk. Waaw, da ko daan jubale penk. Waaye wa yarmi bi basarihi ilayha. Léegi nag mu daal di sànni bëtam nag ci baaraam boobu. Kon waxoon nañ ci jotaay yële weesu ni kuy julli fi mu war a xool mooy fan? Fan la war a xool? Mawdiu sujudihi. Wutaloon na ko tarjama xaasa, mooy aji julli ji buy julli fi mu war a xool mooy fi mawdii sujudihi, illa fi hada al mawdi, ba mu des fii. Fii moom fi muy xool mooy lan? Mooy baaraamam bi nga xamante ni tàllal na ko jëmale ko alqibla. Moo tax mu ni wa yarmi bi basarihi ilayha. Mu ni wa kaana ida ashaara bi isbaihi wadaa ibhaamahu ala isbaihi alwusta. Waaw, nee na wa kaana, nekkoon, ida ashaara bi isbaihi, masaana joxoñ baaraamam boobu, wadaa ibhaamahu ala isbaihi alwusta. Gis nga, mooy kon day jël baaraam bii tuddee al ibham, mu teg ko ci alwusta, mooy baaraam bu diggu doomu bi, da koy teg ci kawam. Moo tax mu ni wa taaratan, léeg-léeg kaana, wa taaratan kaana yuxalliqu bihima xalqatan. Léeg-léeg nag mu def ko wërngël, du ko ci teg, maanaam bu ngëbee yii teg ko ci bii, léeg-léeg mu bàyyi teg bi, mu def lan? Mu def benn xalqa, benn wërngël, mu def benn wërngël. Mu ne wa kaana yarfau isbaahu yuxarrikuha yad'u biha. Nee na wa kaana, nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam, yarfau isbaahu, daan yëkkati baaraamam, yuxarrikuha yad'u biha. Waaw, yuxarrikuha yad'u biha, maanaam di ko yëngal, di yëngal baaraamam, di ko yëngal. Foofu nag al musannif rahimahullah taaliq na, mu ni wa qawluhu yad'u biha, qaala al imam altaxaawi rahimahullah wa fihi dalilun ala annahu kaana fi axiri alsalaa. Al imam altaxaawi li mu gis mooy hada taxrik yakunu fi axir alsalaa, maanaam fi ngay tàmbalee di ñaan, foofu la taxrik bi di amee, yëngal bi foofu lay amee. Waaw, mais almusannif nee na qultu fa fihi dalilun ala anna sunnata an yastamirra fi lisharati wa fi taxrikiha ila salaam. Moom loolu la gis, mooy an yastamirra, mu continuer, fi lisharati, ci yëngal, ci joxañ bi, wa fi taxrikiha, ak yëngal bi mu koy yëngal, ila salaam, ba ni muy sëlmale. Waaw, li anna duaa qablahu. Waaw, mu ni wa huwa madhabu Malik wa gayruhu. Alimam Malik moom loolu la gis rahimahullah, mooy moom bu sóoboo ci attashahud rek day tàmbale di yëngal loxoom, di ko yëngal ba ni muy sëlmale. Nee na wa suila al imaamu Ahmad hal yushiru rajulu bi isbaihi fi lsalaa? Qaala naam shadida. Waaw, al imaam Ahmad dañ koo laaj ndax Nit ki suy julli ba yegsi ci taaya, ndax day joxoñ baaraamam ci julli? Mu ni naam, lu koy joxoñ di ko yëngal yëngal bu tar. Hakada qaal. Nee na dakarahu Ibnu Hani fi masailihi an al imam Ahmad rahimahullahu taala. Fii nag la waxee ne qultu wa minhu yatabayanu anna taxrika al isbaci fi tashahudi sunnatun thabitatun an annabi sallallahu alayhi wa sallam. Fii la waxee ni ci loolu kon yatabayan, dafay leer ni taxrikul isba mooy yëngal sa baaraam fi tashahudi ci taaya, sunna thabita, maanaam sunna bu sax la an annabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne amila biha Ahmad wa gayruhu min a'immati sunna. Yëngal googu nee na jëfe na ko al imam Ahmad ak ñeneen ñu dul moom ci a'immatu sunna. Mu ne kon falyattaqi llaha rijalun yazcumuuna anna dalika abathun la yaliqu bissalaa. Waaw, mu ni kon na ragal Yàlla nit ñi nga xamante ni dañoo jàpp ni nekk ci julli di taa di yëngal sa baaraam, hada abath, fol. Nee na ñi wax loolu nan ragal Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, nee na fa hum min ajli dalika la yuxarrikunaha maa ilmihim bi thubutiha. Nee na loolu moo leen yóbbee ba ñoom duñu def, duñ ko yëngal, maanaam duñ def sunna boobu nga xamante ni sax na jóge ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaw, wa yatakallafuuna fi ta'wiliha bima la yadullu alayhi al uslub al arabi. Nee na loolu di leen yóbbee ba taxriik boobu léeg-léeg ñu koy firee noo xamante ni al uslub al arabi, mooy arab ni muy waxee, du ko tegtale, du ko tegtale. Bu ko defee wa yuxaalifu fahma al a'immati lahu. Al a'imma fahmu bi ñu amoon ci taxriik boobu, bu ko defee ñoom ñu daal di juyoo ñoom ci compréhension boobu, dégg boobu. Kon loolu yaani lu mat a bàyyi xel la, mooy lu sax la, saabit, lu sax la ci yenent, jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu fekkee yow doo ko def, hadi sunna fi salaa, ñàkk koo def ci julli jeexitalul sa julli dara. Waaye ki koy def jàppale li muy def lu sax la jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Léegi nag mu des wuute gi am ci borom xam-xam yi, ndax boo tàmbalee ak tashahhud da nga koy def ba ni ngay sëlmale, wala da nga koy def soo yéeg see ci bépp jumla, maanaam bépp phrase boo xamante ni dafa làmboo ñaan, nga yëngal sa loxo, soo ko weesoo nga taxawaat, soo fa yegg si waatee nga yëngal. Loolu ak wuute la ci borom xam-xam yi. Kon yow bul ŋàññi ku tàmbalee di taaya di yëngal baaraamam, te yëngal gi tamit yaani yëngal bu woyof lay doon, waxuñu ngeen mel ni kuy dóoraat, waaw, wala di def yaminan wa shimalan nii, yaani taxriik xafiif, mu ko yëngal yëngal bu woyof, waaw, hakada. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, te mooy nit dara bu saxee ci sunna, su fekkee mën nga koo jëfe, jëfe ko, jëfe. Soo ko mënte jëfe, bul ŋàññ waaye nga wala ngay doy daal ñi nga xamante ni dañuy jëfe sunna boobu. Kon yëngal sa baaraam ci biir julli ci booy taaya, loolu sax la jóge ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amma riwaaya ci xadiisu Az-Zubayr, yenn ci borom xam dañoo tadifal ziyaada boobu, parce que dafa dolli foofu ni wa kaana laa yuxarrikuha, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawul yëngal baaraam. Mais sax na ci xadiisu Malik ibn al-Xuwayris radiallahu anhu, moom mi nettali julli Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jàngal leen ko ni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yuxarriku, dafa daan yëngal lan? Dafa yëngal baaraam. Kon loolu lu sax la, lu doy waar la nag ci li cheikh bi di wax ci ñenn ñi nga ay mutaassibuun nan fi lmadahib, parloo ci wàllu ngir. Da ngay gis ne hadihi masala léeg-léeg ñu wax ci loo xamante ni lu jéggi dayo lay doon, loolu jaaduwul ci ab jullit.
Ab jullit bu dara saxee jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko war mooy dégg topp. Su ko Yàlla defee tawfiix mën koo jëfe, alhamdulillah. Bu ko mënta jëfe, bu mu ŋàññi loolu, parce que bu ŋàññi loolu mi ngi ŋàññi sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bismillah. Kon nee na wa kaana yarfau isbaahu yuxarrikuha yad'u biha wa yaqulu, doon na wax ba léegi moom alayhi salaatu wasalaam, la hiya ashaddu ala shaytaani min alxadid, yaani assababa. Nee na joxoñ boobu ngay joxoñ sa baaraam di ko yëngal, nee na moo gën a tar ci cheytaane li ñu tuddee alxadid, mooy weñ. Waaw, mu ne wa kaana asxaabu nabi sallallahu alayhi wa sallam yaxudu baaduhum ala baad, yaani al ishaara bil isba'i fi dduaa. Nee na wa kaana nekkoon na asxaabu nabi sallallahu alayhi wa sallam yaxudu ay yunabbihu baaduhum ala baadin, yaani al ishaara bil isba'i fi dduaa. Nee na saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon nañ daan tanbiih, laaya biir rek seeni mbokki saxaaba, yaani ala baad bi al ishaara, mooy di ishaara seen baaraam ci bu ñu yegsee ci at-tashahhud. Kon loolu lu sax la jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jëfe ko, ay saxaabaam doon ko jëfe ridwanullahi alayhim. Nee na wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yafalu dalika fi tashahhudayni jamia. Waaw, nee na wa kaana moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na def loolu, ay tàllal baaraamam di ko yëngal fi tashahhudayni jamian, ci ñaari taaya yépp, mooy am tashahhud al awwal wala tashahhud al thani. Waaw, wuuteeg ñenn ñi nga xamante ni dañoo jàpp ni yëngal bi mi ngi yem dong ci tashahhud al axir, mooy taaya bu mujj bi. Waaw, mais Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na yëngal loxoom ci ñaari taaya yépp, ci ñaari taaya yépp. Soit ci ñi wax ni da koy yëngal ci bu tàmbalee taaya bi, wala su yegsee ci alfaaz, mooy baat yi nga xamante dafa làmboo ñaan, mu yëngal ko, mu yëngal ko. Mais daana ko yëngal ci ñaari taaya yépp alayhi salaatu wassalaam. Nee na wa raa rajulan yad'u bi isba'ihi fa qaal ahid ahid wa ashaara bisababa. Nee dafa gis benn waay muy yëngal isba'ihi, ñaari baaraam. Waxoon nañ sànq ni baaraam bi, loxo bi da nga koy tàll teg ko ci alfaxz, ala alfaxz al yusra aw ala rukba. Bii moom nañuy ngëpp yenn baaraam yi, ngëpp baaraam yi, tàllal benn bi, mooy sabaab. Mais waa ji moom ñaar yépp la tàllal. Wa raa rajulan yad'u bi isba'ihi hakada fa qaal ahid ahid. Waaw, wéetalal, maanaam def ko benn, def ko benn, bàyyil ñaar yi nga def benn bi. Fii borom xam-xam ni fii dilaala ala tawxid, maanaam kon ishaara boobu dafay tegtale lan? Tawxid. Waaw, dafay ishaara li tuddee ak tawxid. Kon Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu ko gisee muy def nii, mu ne ko ahid ahid, bàyyil benn bi nga jël benn bi rek. Am ñaar yi ngay def, bàyyil benn bi nga daal di jël benn bi, te mooy bu ndeyjoor, bu ndeyjoor. Kon loolu moo aju woon ci taxriikul isba'i fi tashahhud. Ñaareel bi, wala boog beneen bi, ñetteel bi, wujubu tashahhud al awwal, wujubu tashahhud al awwal wa mashru'iyatu du'aa fiihi. Waxoon nañ sànq ni at-tashahhud al awwal fi salaa min waajibaati salaa, ci wartee fi julli la bokk, dafa war. Buñ ne al waajib, lu war ci julli mooy mënta ñàkk ci julli, faaw mu ñëw ci julli. Waaye li ko wutaleeg ar ruknu mooy moom soo ko fàttee Waajib moom soo ko fàttee am na lu mën a taxaw taxawaay par rapport ak ar rukn. Rukn moom indi rek, ponk indi rek. Kon at tashahhud mi al awwal ruknun min arkaani salaa. Lan moo ko wutaleeg at tashahhud al axir? Ah, rukn tashahhud al axir lan moo ko wutaleeg tashahhud al awwal? Rukn tashahhud al axir ruknun min arkaani salaa, amma hada al awwal moom waajibun min waajibaati salaa. Loolu mooy seen farq ñoom ñaar. Su fekkee julli boo xam dafa am ñaari taaya, taaya bu njëkk bi warteef la. Liñ jublu ci warteef mooy soo ko indiwul am na lu mën a taxaw taxawaayam far ko, maanaam jabru ko. Waaye bu mujj bi moom ponk la, indi rek, indi rek. Kon moo tax mu indi tarjama bi ni wujubu at-tashahhud al awwali wa mashru'iyatu ad-du'aa fiihi, ak yoonal gi ñu yoonal ñu ñaan ci taaya boobu. Moo tax mu ni summa kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u fi kulli rak'atayni at-tahiyya. Waaw, nee na summa topp ca kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u fi kulli rak'atayni at-tahiyya, daal na jàng ci diggante ñaari rakka yu ne attaxiya, mooy taaya. Waaw, mooy taaya. Su fekkee jullik ñett la wala jullik ñeent, waaw, moom jullik timis wala jullik gee. Xam ngeen jullik timis dana am lan? Dana am ñaari taaya. Julli gee dana am ñaari taaya. Waaye su jullee ñaari rakka, alayhi salaatu wassalaam yaqra'u nag day jàng ci diggante ci ñaari rakka yooyu lan? Attaxiya, mooy taaya bi, daf ko ciy jàng, daf ko ciy jàng. Waaye nag foofu lu mat a bàyyi xel mooy axyaanan fi salaati layl, julli guddi, julli guddi li ñu tuddee al witr. Xam ngeen nit mën na witr lu ëpp benn lan, benn rakk, benn rakk. Ci misaal mën na julli ñetti rakk ci benn lan, ci benn taar. Est-ce que foofu suy julli am yéene def ñetti rakk ci benn taaya, bu ñëwee ba ci ñaareelu rakka bi dafay toog taaya? Mun na laa yajlis, day continuer julleem ba ci ñetteelu rakka bi mu doog a toog taaya. Su fekkee julli witr da ngay witr ci neuf rakk, foofu mën na am ñaari taaya. Waaye ñaari taaya yi, taaya bu njëkk bi mi ngi am ca huitième rakk. Waaw, mu ngi am ci huitième rakk. Nga taaya foofu jug indi neuvième bi doog a taayawaat. Mais summa kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u fi kulli rak'atayni attaxiya, maanaam bu masaan di julli julli goo xamante ni soit ñaari rakk la wala sax lu ëpp ñaari rakk, am julli farata yi, bu jullee ñaari rakk rek dafay taaya. Su fekkee julli ñaari rakk la boo xamante ni bu taaya sëlmal, bu taaya day sëlmal comme julli suba. Su fekkee julli timis la wala gee masalan, su jullee ñaari rakk dafay toog taaya, waaye ginnaaw gi après dafay jug mu indiwaat rakka yi des. Wala summa kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u fi kulli rak'atayni attaxiya. Mu ne wa kaana nag awwal ma yatakallamu bihi inda alqa'dati attaxiyaatu lillah. Nee na su toogee rek awwalu ma yatakallamu bihi, li muy njëkk a wax mooy attaxiyaatu lillah. Maanaam du siggi toog war a taaya di wax leneen wala di xaar, mubaasharatan bu toogee rek dafay jublu ci taaya bi. Awwalu ma yatakallamu bihi attaxiyaat, attaxiyaat. Mu ne wa kaana ida nasiyaha fi rak'atayn al ulayayni yasjudu lissahwi. Gis ngeen lii laa doon expliqué sànq, li wane ni alwaajib am na lu mën a taxaw taxawaayam. Li wane ni atashahhud al awwal min waajibaati salaa mooy wax ji mu wax nii wa kaana ida nasiyaha fi rak'atayn al ulayayni, su ko masaana fàtte ci ñaari rakka yu njëkk yi, yasjudu li sahwi, dafay sujjóot li ñu tuddee sujjóotu sahwi, mooy ñaari sujjóot yooyu nga xamante ni dafay réparer julli.
Nit ki di ko def sawaan qabla salaam wala ba'da salaam. Waaw, kon jëf jooju dafay taxaw taxawaayu lan? Taxawaayu taaya bi. Moo tax nit ki tey bu doon julli jullig ñeent masala wala jullig ñett, mu julli ñaari rakka, jékki-jékki jug taxaw te waroon a toog taaya, kooku laa daaya muy delluwaat di toog pour taaya, na continuer julleem boobu. Fàtte gi mu fàtte taaya boobu après daf koy jabar, dafa indi ñaari sujud qabla salaam wala ba'da salaam. Waaw, ci ala ixtilaaf al madahib. Waaw, am na ñoo xamante ni moom laa yubaalu qabla salaam, ba'da salaam. Waaw, ñoom boo ci def baax na. Am ñoo xamante ni yuqayyidun, yaani ida naqasta qabla salaam wa ida zidta ba'da salaam, kama huwa fi lmazhab, ñu ko xamee suñu mazhab bi fii, mazhab al imam Malik rahimahullah. Ala kulli xaal, wàññi googu wala boog ñàkk googu nga ñàkk indi taaya bi ci julli gi, loolu am na lu taxaw mën a taxaw taxawaayam, te mooy ñaari sujud yooyu. Moo tax mu ne wa kaana ida nasiyaha fi rak'atayn al ulayayni yasjudu lissahwi. Mu ne wa kaana ya'muru biha fa yaqulu: ida qa'adtum fi kulli rak'atayn fa qulu attahiyat ila axirihi. Daan na ko digle tamit alayhi salaatu wasalaam, daan na wax ni su ngeen toogatee ci diggante ñaari rakka yu ne, fa qulu, na ngeen wax attahiyaat ila axirihi, na ngeen wax taaya bi ba mu jeex. Waaye wal yataxayyar ahadukum min addu'aai ajabahu ilayhi falyad'u Allah azza wa jalla bihi. Wa fi lafdin: qulu fi kulli jalsatin attahiyaat. Wa amara bihi almusii salaatahu aydan kama taqaddama aanifa. Tayib, kon nee na su ngeen toogatee, digle na ko moom alayhi salaatu wasalaam ne su ngeen toogatee ci diggante ñaari rakka yu ne, na ngeen wax lan? Attaxiyaatu lillah, ba mu jeex. Mu ni gannaaw bi wal yataxayyar ahadukum min adduaai ajabahu ilayhi, ku nekk ci yéen bi defee taaya ba mu jeex, na tànn ci ñaani yu ko yéem, mu daal ci ñaan borom bi subhanahu wa taala. Mu ne ñëw na ci beneen lafdu: qawluhu fi kulli jalsatin attaxiyaat, toogaay bu ne, ay toogaay bu ngeen toog ci diggante ñaari rakka yu ne wala ci seen njeextalu julli, na ngeen def lu tudde attaxiyaat, mooy taaya. Noonu la ko digale woon almusi salaatahu aydan kama taqaddama anifan. Almusannifu ci xaashiya bi fi lhaamish nee na zahiru alxadis yadullu ala mashruciyati adduaai fi kulli tashahudin walaw kaana laa yalihi salaamu, wa huwa qawlu ibni Hazmin rahimahu llahu taala. Nee na zahiru hada alxadis, xadis bi li ci fes mooy dafay tegtale mashruciyatu duaa, mooy yoonal gën yoonal ñaan fi kulli tashahudin, ci taay bu mën a doon, taay bu mën a doon, walaw kaana laa yalihi salaam, donte taay boobu ci gannaaw taay bi doo sëlmal, maanaam taay bu njëkk la, taay bu njëkk la. Te loolu waxu Ibn Hazm la rahimahullahu taala fi almuhalla. Naam. Wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yuallimu tashahuda kama yuallimu surata, kama yuallimuhum surata min alqur'ani. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ne di leen jàngal tashahud kama yuallimuhum surata min alquran, comme ni mu leen doon jàngale aw saar ci alquran alkarim. Loolu nag li muy wane mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tashahud daf ko yitteloon ba mu koy jàngal saxaaba yi, benn ngir maani yu màgg yi mu ëmb. Shahad tashahud mooy taay, dafa may maani yu màgg màgg yu mu ëmb. Ñaareel bi mooy du dagan nit ki di ca dolli lu jóge ci boppam. Yeneen sax dafa xiiroon di leen ko jàngal comme ni mu leen doon jàngale aw saar ci alquranul karim. Alquran amul kenn amul sañ-sañ ci dolli wala ci wàññi. Wa kadalika tashahud. Waaw, Loolu mat a bàyyi xel. Kon da ngay tënku ci alfaaz yi, maanaam siyar yooyu ni nooy nii la jógee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boo koy def nga defee ko noonu, ndax yéen salaam kaanu yuallimuhum at-tashahhuda kama yuallimuhum as-surata min al-Quran. Wa sunnatu nag ixfaauha wala ixfaauhu. Sunna ci taaya mooy soo koy def nag nga yelu ko. Ixfaauhu mooy nga wax ko ci suuf, bañ koo wax ci kaw. Naam, afan ñu daal di jël bi sura bi iznillah siyagu tashahhud. Léegi nag taaya boobu dafa am lu tudde ay siyar, mooy ay tëggin. Ay tëggin, bu ne ay tëggin mooy taay ci boppam, baat yi léeg-léeg dafa am ay soppeeku yi am ci biir, te tëggin yooyu di am ci biir yépp ñu ngi bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Indi na ci daanaka yu xaw a takku, toll ci juróom benn tëggin yu bàyyee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax mu ni wa allamahum sallallahu alayhi wa sallam anwaan min siyagi tashahhud. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na leen ay façon ci tashahhud. Kon boo doo boole li lépp nañ tudde ixtilaafu tanawu. Yooyu mel noonu nag, jullit bi dafay jéem a mokkal lu mu ci man kéem kàttanam, léeg-léeg mu def bii, léeg-léeg mu def bii, ngir jëfe sunna ci wet googu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na saxaaba yi anwaan min siyagi at-tashahhud. Bi ci njëkk mooy tashahhud Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu. Ba leen ci borom xam dañuy wax ni tashahhud Ibnu Mas'ud mooy afdalu siyar. Am na ñuy wax loolu, afdalu hadihi siyar mooy siixatu boog Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Am na ñeneen ñu ni siixa bi gën mooy siixa bi nga xamante ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu moom la doon jàngale ala al-manabir, al minbar. Donte yooyu yëpp ñëw na ci siixa yi nga xamante ni al musannifu rahimahullahu taala tudd na ko fii. Kon bi ci njëkk mooy tashahhud Ibn Mas'ud, qaal: allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam at-tashahhuda wa kaffi bayna kaffayhi kama yuallimuni as-surata min al-Quran. Ibn Mas'ud nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko jàngal at-tashahhud, te mooy taaya. Nee na wa kaffi, samay tenq nekk ci diggante ay tenqam, mu toog toogaay boo xamante ni ay tenqam dafa nekk ci diggante ay tenqu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mu koy jàngal taaya comme ni mu koy jàngalee aw saar ci Alquran karim. Loolu di wane ni kenn amul sañ-sañ di ci yokk virgule wala di ko ci wàññi, da nga koy wax comme ni mu ñëwee jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li mu ko jàngal mooy attaxiyaatu lillah wassalawat waltayibat, assalaamu alayka ayuha annabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi alsalihin. Waaw, gannaaw gi mu ne ko fa innahu ida qaala dalika asaaba kulla abdin salihin fi lsamai wal ard. Waaw, soo waxee assalaamu alayna wa ala ibadillahi alsalihin, nee na loolu soo ko waxee, fa innahu ida qaala dalik, soo waxee loolu, asaaba kulla abdin salihin, nee na ñaan gi dafay jote ci bépp jaam bu baax, fi samaai, moo xam mi ngi ci kaw asamaan, wal ard, wala mi ngi ci suuf. Gannaaw gi mu doog a wax lan: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Loolu mooy siixa bi Abdul Mas'ud nettali. Nee na nag ñoom bi ñuy wax siixa bi, nee na wa huwa bayna dahranayna, fekk mi ngi sunu biir moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na fa lamma qubida, waaw, biñ ko faatee, maanaam bi ko Yàlla faatee alayhi salatu wasalaam, qulna assalaamu ala nabiyi, ñu bàyyi lu tuddee kaaful xitaab. Xam ngeen ni ci siixa bi li ci ñëw mooy assalaamu alayka, waaw, mooy ka ayuha nabi, yow Yàlla na jàmm Yàlla wàcce jàmm def ci yow jàmm ci yow, alayhi salaatu wasalaam, ñaanal ko. Boobu nee na mi ngi seen biir, mi ngi dund. Waaye bi mu faatoo nee na ñu daal di changé tëggin wi, maanaam waxin wi. Léegi di wax assalaamu ala nabii, dindi kaaful xitaab, kaaf bi nga xamante ni da koy ki ngay waxal dafa nekk sa biir. Waaw, Waaye bi mu faatoo nag, nga xam nekkatu fi alayhi salaatu wasalaam, nee na léegi waxatun loolu, waxatun assalaamu alayka ayuha nabi, mais dañuy wax assalaamu ala nabi. Almusannifu nee na ci fi lhaamish taxt: qultu wa qawlu ibni Mas'ud qulna assalaamu ala nabiyi يعني أن الصحابة رضي الله عنهم كانوا يقولون السلام عليك أيها النبي في التشهد والنبي صلى الله عليه وسلم حي، فلما مات عدلوا عن ذلك وقالوا السلام على النبي. Mu ni ولا بد أن يكون ذلك بتوقيف منه صلى الله عليه وسلم. Mu ni loolu wax jooju ñuy wax ñoom saxaaba yi, bàyyi fi kaaful xitaab, dindi ko ci attashahhud ci siixa bi, li muy waneen mooy tawqiif la min annabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni wa yuayiduhu, lu koy gën a dëgëral mooy anna Aïchata radiyallahu anha kadalika kanat tuallimuhum altashahuda fi lsalaa assalaamu ala annabi. Waaw, yaa Aïcha bu leen daan jàngal attashahud, moom du indi kaaful xitaab, mais daf koy dindi, mu daal di wax assalaamu ala annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne qaala alxaafid rahimahullah wa taala: hadihi ziyada zahiruha annahum kanu yaquluuna assalaamu alayka ayuha annabiyu bikaafi alxitaab fi xayaati annabi sallallahu alayhi wa sallam, falamma maata annabiyu sallallahu alayhi wa sallam taraku alxitaaba wa dakaruhu bilafdi algaybati fa saaru yaquluuna assalaamu ala annabiyi. Waaye fii xilaaf bayna ahli alilmi, ci borom xam-xam yi am nañ ak wuute ni gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo war a dindi waxin woowu, siixa boobu di jëfandikoo assalaamu ala nabi, comme que nekkatul sunu biir. Waaye wér na ni ñenn ci saxaaba yi daanañ jëfandikoo siixa bi bi kaafil xitaab gannaaw ba yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama faatoo, ndax dañu wax ne Umar ibn Xataab radiallahu anhu daan na jàngale taaya alal minbar, te moom siixa bi musannif bi nettali fii, hadi siixa fiiha kaafil xitaab, dinañ ci yegsi ci kanam. Omar bu ko daan jàngale dafay wax assalaamu alayka ayuha nabiyu baada wafaati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon al amru waasi, lu yaatu la. Bu la neexee nga jëfandikoo kaafal xitaab, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu, bu la neexee nga ne assalaamu ala nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon lu yaatu la, jarul xatal, jarul xatal. Ci boo delloo ci kutubul fuqaha da ngay fekk tafsil bu yaatoo yaatu ci loolu. Kon li ñu wax foofu rek mooy ñaari siira yooyu, ñaari tëggin yooyu, moo xam da nga jëfandikoo kaaful xitaab wala da nga ko ñàkk jëfandikoo, loolu la yadurruka fi salaatik. Tayib, kon ñu continuer. Nee na gannaaw boobu mu ñëw ci tashahudu Ibn Abbas, siixa bi nga xam ne Ibn Abbas moo ko nettali. Mu ne qaala kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuallimuna tashahuda kama yuallimuna surata min alquran. Ne daana leen jàngal taaya comme ni mu laan leen jàngale aw saar ci alquran alkarim. Fa kaana yaqulu altahiyatu almubarakat alsalawat altayibat. Waaw, foofu nag almusannifu nee na fi lhaamish: qaala annawawiyu rahimahullah taqdiruhu walmubarakatu walsalawat waltayibat, loolu mooy taqdir bi, kama fi xadis ibni Mas'ud wa gayrihi, walakin xudifat alwaawa ixtisaaran. Waaw, ngeen seetloo amul ay waaw, taxiyaatu almubarakatu alsalawat altayibat. Nee na xudifat alwaawu ixtisaaran wa huwa jaizun maarufun fi lluga. Waaw, wa maana alxadis inna altaxiyat wa ma bacdaha mustaxiqatun lillahi taala wala tasluxu xaqiqatuha li gayrihi subhanahu wa taala. Kon xudifat alwaawat hadihi ixtisaaran, mathalan altaxiyat almubarakat alsalawat altayibat, wa hada jaizun fi lluga alarabiya. Lillah, assalaamu alayka ayuha annabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalaamu alayna wa ala ibadillahi alsalihin, ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, wa fi riwayatin abduhu wa rasuluh.
Beneen bi mooy tashahhud Ibn Umar an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala fi tashahhudi: attahiyaatu lillahi wassalawatu wattayibaatu, assalaamu alayka ayuha annabiyu wa rahmatullahi. Qaala Ibnu Umar: zidtu fiha wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah. Qaala Ibnu Umar: wa zidtu fiha wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qaala al-musannifu fi al-haamish, nee na haataani ziyaadataani thaabitataani fi tashahhudi an annabi sallallahu alayhi wa sallam. Am ziyaadaat yi ngeen dégg Ibnu Umar ni ma dolli ko ci, lu sax la ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na walam yazidha Ibnu Umar min indi nafsihi. Ibnu Umar dolliwu ko ci boppam, maanaam moom maanaam sentirul wala xalaatul lii rek dolli ko ci, jële ko ci boppam. Waaw, wa xaashaahu min dalik. Loolu kenn du ko imaginer ci ab saxaabi muy dolli ci diine Yàlla ji lu ci bokkul abadan. Waaye wa innama axadaha an gayrihi min alsaxaaba, maanaam dollent yi mi ngi ko jëlee ci ñeneen ñu dul moom ci saxaaba yi, alladina rawawha anhu sallallahu alayhi wa sallam. Kon fa zaadaha huwa ala tashahudihi alladi sami'ahu min annabi sallallahu alayhi wa sallam mubasharatan. Kon moom bi mu déggee ci ñeneen ñi li ñu soloo jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko jëlee, mu daal di koy dolli ci taayam boobu. Ñu yeggal wala xaj na fi. Tashahudu Abi Musa al-Ash'ari moo ci topp. Qaala: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wa ida kaana inda alqaa'idati falyakun min awwali qawli ahadikum attaxiyaatu altayibaat alsalawatu lillah, assalaamu alayka ayuha annabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi alsalihin, ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sab'u kalimatin hunna taxiyatu alsalaa. Kon siiga bi mooy siigatu Abi Musa al-Ash'ari. Nee na sab'u kalimaat, juróom-ñaari baat la yoo xamante ni mooy taxiya, mooy taaya ci julli. Sab'u kalimaat lim ci nam mooy aljumal. Masalan attaxiyaatu, attaxiyaatu tayibaatu alsalawaatu lillah, hadihi thalaatha: taxiyaat, tayibaat, salawaat lillah. Assalaamu alayka ayuha annabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, hadihi arbaa, muy ñeent. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi alsalihin, loolu di ñaata? Juróom. Ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, loolu di juróom benn. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, muy juróom ñaar. Sab'u kalimat, sab'u kalimatin hiya taxiyatu salaa. Bi ci topp mooy tashahudu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Kaana radiyallahu anhu yuallimu an-naasa tashahuda wa huwa ala al-minbar yaqulu: qulu attaxiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, attayibaatu lillah, assalaamu alayka, bi kaafi al-xitaab li laa doon wax sànq. Kon al amru waasi. Ila axirihi, mithlu tashahud Ibn Mas'ud, comme tashahud Ibn Mas'ud. Juróom benneel bi mooy tashahudu Aïcha radiyallahu anhu. Qaala Abu Muhammad al-Qasim ibnu Muhammad ibnu Abi Bakr, nee na: kaanat Aïchatu tuallimuna altashahuda wa tushiru biyadiha taqulu: altaxiyatu altayibat alsalawat alzakiyatu lillahi, assalaamu ala annabi, ila axirihi. Tashahud Ibn Mas'ud, comme tashahud Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Kon gis ngeen Ibn Mas'ud moom tashahudam daanaka daje na ci alfaadam, baadu alfaadiha daje na ci daanaka ci tashahud yu bari. Kon juróom benn siiga yi rahimahullahu taala la indi, mu daal di jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu ci jullit bi def rek doy na ko ci julli ci taayam. Waaw, li gën a dëpp ak sunna nag mooy siiga yim tudd fii yépp nga jéem a góorgóorlu sa kéem kàttan, loo ci mën a mokkal nga mokkal ko. Soo mënee mokkal lépp moo gën, soo mëntal mokkal lépp nga mokkal liñ ci mën a mokkal. Léeg-léeg sa julli nga def bii, léeg-léeg nga def bii, wa hakada. Bu ko defee nga daal di mën a dajale sunna ci sa julli googu. Kon xam naa julli jot na, dañuy bàyyi ba jotaay bii di ñëw bi idnillahi taala, ñu doog a dugg ci weneen xët, te mooy alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa mawdiuha wa siyaruha.
Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.